Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Kii di Cheikh Yérim Seck génnaat na gannaaw bi nga xamante ne moom lël woon na ay jamono lu yàgg te ni woon day mujjee arrêté ak génnam ci espace médiatique bi. Tey jii wala biig gisee saat na ko ci biir média yi, ndaxte moo nekkoon ganu kii di Bijou Ngoné ca fële ca émission bee di Confrontation. Émission boobee ca la waxee kàddu yu bëree bëri jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Ciré Clédor Ly mi nga xamante ni bokk na ci ñenn ci avocat yi ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, te jamono ji ñu yóbbu ko fële ca France ngir mën ko évacuer ci lii nga xamante ni moo di lu jëm ci wàllum wér-gu-yaramam, gannaaw ba nga xamante ne gaz woon nañ leen. Moom Cheikh Yérim Seck ma ngi cee xamle ci naan kat moom daa xamul lan moo xew, ndaxte ko nga xamante ne da ngaa feebare fii, jékki-jékki ñu gis la biir France, mujjee ñu lay gis ci réseau. Moom nee na kat loolu mujjee ne ko ëlëm. Moom kii di Cheikh Yérim Seck. Moom Cheikh Yérim Seck ba tey ji génnaat na ci naan kat la war moo di le 30 bi nga xamante ne ca lan jëm, ñu àtte mbir mi, jugé ko mu jeex tàkk, ndax kat mu mën a nekk li nga xamante ne moo di aafiya ci ñi nga xamante ne moo di way Sénégal yi yëpp, ndax kat lii dañ cee doyal, dañ cee maar ci li nga xamante ne moo di jàppal bàyyil ci ay mbir yoo xamante ne bu yàgg las ko mën a régler, ndax kat du loo xamante ne daa nekk lu rëy a rëy ba kenn du ko mën a régler. Moom Cheikh Yérim Seck nag loola lépp ci ay réponse yoo xamante ne doon la ko jëmale ci émission bi nga xamante ne moom lañ ko doon defal, moom ak ki nga xamante ne moo di Bijou Ngoné ca fële ca télévision bu 2STV.